Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir, yàlla na fi yàgg te wér lool. Bu ñu dikkee fii ci barab bii nga xam ne fi la ñu baaxoo séentoo weer wi ci ndigalam, danañu ànd ak jawriñ yi nga xam ne ñoo ànd ak ñun ci liggéey boobu, nga xam ne ñoo nekk ci suñu kanam, sëriñ Mouhamadou Mamoun Bousso ak sëriñ Abdou Diop imam. Su ko defee, bu ñu séentoo weer wi, séenulu ko ci gox yi ci àdduna bi yëpp, bu ñu demee ba nga xam ne waxtu wi jot na, danañu joxe xibaar bi nga xam ne moom la ñu jot a am. Waaye bala ñu ko jot joxe it, danañu jëkk a jokkoo ak kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha, mu jox ñu ndigal. Kon nag léegi sëriñ Abdou Diop mu ngi nii toog, mu yore kàddu gi, ñu bàyyee ko kàddu gi, mu wax ñu lan la jële ci kër Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Moo di sëñ bi naka jekk 29 ci weer wu ne dana nu yebal ci jumaa ji ngir ñu yéene fa wax ne nañ séentu weer te lu ci waaye xam nga ñëw yëgle ko. Buñ ko defee ba noppi ne dañuy génn ci sowwu nag di séentu weer wi ak di taatan xibaar yi ci gox yi. Biñ ko defee ba nëgëni nag, nga xam ne nodd nañ gee, ci lañ jokkoo kër sëñ ba, yëgal ko ko, mu yëgle ne kon loolu doy na, nañ yëgle ne kon weer yi feeñut. Ñu xam ne kon weer wi feeñut. Tey jii ci alxames ji nekkoon séentu bu njëkk, kon suba ci ajjuma ji mooy mettali weeru rajab bi. Kon nga xam ne gaaw mooy doon benn fanu saxbaan di weeru baraxlu. Kon ñu xam ne loolu moo jógee fa sëñ ba. Ñu ngi ñaan nag Yàlla may ko wér bu baax a baax a baax, ànd ak gudd fan, ba li mu yéene ci yoon wi mooy àggale ko ba sosaat yeneen ba àggale ko te na ànd ko ak moom.